Laa wax ndoorte li, waaye ma waajtaay ñun toujours noo ngi ci waajtaayu màggal gi. Noo ngi gën a beesal sunuy xol, gën a yaatal sunuy kër, gën a yaatal xol yi, gën a yaatal dalukaay yi, bëgg ku nu gis rek gindi la ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi la tax a jóg. Ndigal la ca suba ga lañu fob sunuy gopp ak sunuy bare ak ruq yeeg ruqaat yi, mboolem lu dara nekkoon fi barab di ruq-ruqal, ruqat ci nan ko génne ko. Bi nu ko génnee te xam ne loola moom fa mu war a nekk lay nekk, leneen li war a rempli ñëw. Waaw, loolee nag moom lañu fas yéene di ko waaj, di joxe xol yi, joxe xam-xam yi ci li nu mën a xam, di joxe li nga xam ne si ne ku dox boo ñëwee boo xamul nu di la xamal, ànd ak yow ba fa nga xam ne xam nan ko, nun la fii la, di laaye biir ña xamul ci baaxu Yàlla, màgg yonent bi, Sëñ Tuubaa mi.
Pour karo kii yeeg affaire yeeg yooyu, pour mu dëgër, pour yeesalaat màggal gi bu baax a baax. Bu ko defee kilifa yi fii ñëw man fee nekk, mu tawféex lool ci ñoom. Bu ko defee lépp jaar ci yoon, muy karo beeg wàllum yoon yeeg yëpp mu set wecci. Waaw, leer nañ, yeesalaat kër gi balaa màggal gi, incha Allah.
Ahmadou Guèye Ndiaye la. Parce que lépp c'est organisé. Je pense que lépp lu nit ñi def ay fukki at ak nangam, def ko ay at yu bëree bëri, yaakaar naa dinañ maîtriser enjeu yi quoi. Li ci nekk nag mooy enjeu ak pression, parce que il faut nga liggéey avec le temps, il faut nga maîtriser déjà timing bi, il faut que également tamit ñu assurer l'événement, assurer réussite bi. Am na ay innovation de taille yoo xamante ne nii dinañ ko génne ren ci màggal gi, ci domaine de communication, ci domaine de détection de mouvement, pour mën a xam exactement nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw Touba ñaata la ñuy doon. Am na aussi ay thématiques yu ama am solo yoo xam ne dinañ ko génne, liggéey ko, waxtaane ko ak ay borom xam-xam yoo xamante ni vraiment dina nekk ay information yoo xam nit ñi mën nañ ci jàngataat yoon bi, comme li nga xamante ne nii tey jii comité d'organisation liggéey na ko ba màggal gi. Yaakaar naa ni kenn ku nekk fa nga nekk dana la fa fekk. Ba loolu ñuy wax la communication de proximité bi nga xam ne Cheikh Abdou Ahad Mbacké Bally Gaïndé Fatma initié na ko dans la commission communication culture. Contenu yi tamit mu nekk ay contenu yu ama am solo yoo xam ne jort nañ ne murit bu ci sukkandiku, lépp loo war a xam ci sëñ bi di nga ko ci xam, loo ci war a mën a gëstu di nga ko ci gëstu, lépp loo war a mën a jàngit ci xam-xam ci sa diine, sa digg ak sa bopp, sa digg ak sa borom, sa diggante ak sëriñ bi. Loolee nga xam ne moo ko tax a jóg, muy lëggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, doon ki nga xam ne mooy xaadim rasul sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa ne murid yi boobaa dinañ mën a am les contenus yi nga xam ne moom moo war ba kenn yaakaar naa dootul sikki sàkka li nga xamante ne nii moom mooy taxawaayu Sëñ Tuubaa ci lislaam. Noonu mu ko waxee: naza alil islaama inda xurbati dalil jazairi muniiru turbati, yëkkati naa lislaam ba faw te dootul laal suuf, te loolu kenn ku nekk teg na ci bëtam. Loolu daal vraiment ñu ngi ciy rafetlu ci initiative yi nga xam ne.